Kan donc amuñu lu dul di jaajëfal suñu joueurs yi rek par rapport ak taxawaay bi nga xamante ni nii moom lañ taxawee, parce que gis nañ ne taxawee nañ taxawaayu gaynde njaay. Parce que bu ñu naan gaynde, mooy koo xamante ni nii lépp lu mu bëgg da ciy dem ba jeex, maanaam da ngay dem ba jeex.
Dem nañ ba jeex.
Joxe lépp loo xamante ni nii moom nga am. Te yaakaar naa koo jël si ñoom rek, fa nga xamante ni nii fa la nekk, gis nga ne def na fa performance boo xamante ni nii. Wax dëgg Yàlla, xëy na sax parce que avant ñuy dem, boo xoolee si Coupe d'Afrique bi, match éliminatoire yi, Sénégalais yu bëri dañu xawoon a découragé wu. Naan équipe bi ñu yor nii moom, bu fekkee moom la ñu yóbbu, donc je pense xam leen ne du ñu sori. Mais match bu nekk ak lu mu laaj, te da ngay gis ne ñoom match bu nekk li ñuy football ak beneen match bi day am wuute, maanaam match bu ñëw dafay gën a metti bi nga xamante ni nii moom la ñu romb. Loolu nag, merci beaucoup. Loolu nag moom mooy dëgg-dëgg gaynde, mooy ki nga xamante ni nii dafay dem ba jeex tàkk, lépp loo xamante ni am na ko pour mën a indil ndam dëkkam rek, donc daf koy def. Te je pense que ñoom xam nañu li leen askan bi di xaaree. Xam nañu li nga xamante ni nii ne askan bi namm nañu beneen étoile ci seen maillot bi. Moo tax it wax dëgg Yàlla gis naa ne ci loolu noonu. Donc doxee nañu ko, waxee nañu ko, jëfee nañu ko aussi sur le terrain. Je pense que amuñu lu dul di ci kontaan, di ci rafet, di ko rafetlu. Aussi tamit di ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, coupe bi ñëw, parce que nag actuellement nii Sénégal soxlawaat na ko, donc ñu am beneen étoile ci li nga xam ne moom mooy suñu maillot yi. Te am nañu yaakaar ne ak Lions yi rek, donc dinañ ñu ko indil. Xëy na aussi tamit am na benn njàqare boo xamante ni nii xaw naa ko si am tuuti, muy par rapport ak le cas Sadio Mané, bi nga xam ne dégg naa mu ne bii mooy dernier CAN. Je pense que loolu, voilà, loolu moom duñu ko nangu en tout cas.
Ah bon?
Non, bien sûr, loolu moom wax dëgg Yàlla askanu Sénégal duñu nangu Sadio Mané bii di nekk dernière CANam mu ne dafay bàyyi. Non, non, Sadio war na mën a footballaat fii ak 2 ans, 3 ans ba 4 ans. Sadio Mané war na ko mën a nekkaat ci terrain bi.
Ah.
Dama ne même bu fekkee chaque match Sadio dañ koy dugal 20 minutes, mu football 20 minutes, ñu génn ko sax, pour man jar na ko.
Est-ce que nekkul ni daa bëgg may chance booy yi?
Waaw, mais bien sûr, non, mais pour man Sadio si biir amul dara loo xamante ni war na yàqal na ko booy. Parce que booy, malgré Sadio Mané mi ngi si biir, mais gis nga li nga xam ne loolu la ñuy wane. Gis nga ne tey bu ñu duggee nekkandoog Sadio Mané si biir kii bi, si biir donc terrain bi, wane wuñu benn complexe, wane wuñu dara. Dañuy maanaam dañuy Sadio Mané sax daf leen di motiver. Man loolu laa gëm, man dama gëm ne Sadio Mané dafay motiver ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe nationale bu Sénégal.
Daal lu muy apporter.
Dafa am lu mu leen di apporter lu bëree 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 bëri. Moo tax ma ne Sadio, wax dëgg Yàlla. Def lu mel noonu di góorgóorlu. Ñooñu tamit daf leen di motiver waat ñu gën a góorgóorlu, xam ne kat war nañu mën a liggéeyal seen réew. Te tey Sadio, boo xoolee jaar-jaaram, da ngay xam ne kii vrai patriote la. Mooy lan? Mooy dëkkam bi nga xam daf ko fekkoon si zéro, yóbbu leen ba 10. Mooy Sadio Mané dafa fekk dëkkam amuñu courant, amuñu ndox, amuñu école, amuñu jumaa boo xamante ni nii donc fa la ñuy jullee. Loolu lépp mu jël ko si xaalisu boppam la ko defaree. Maanaam loolu rek déjà dafa yombul, parce que fii Sénégal bëri na ay joueurs yoo xam ne ñi ngi dem ci club tubaab yi di fa toj, mais boo xoolee en général seen dëkk yi defuñu fa lu bëri. Tey nag Sadio presque ay milliards de milliards la jël mu investir ko si biir dëkkam, ci loo xamante ni nii du si amaat beneen retour lu dul fayu Yàlla suñu borom. Kooku nag il faut pour man nga encourager ko. Kooku il faut nga sargal ko. Ba tey maanaam ba ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen joueurs yi football aussi ñu mën a roy si moom par rapport ak jëf yu baax yi nga xamante ni nii donc def na ko. Je pense que kon wax dëgg Yàlla moom soxla nañ ko ci équipe bi en tout cas ba ci kanam tuuti. Mais nag ñi ngi ñaan Yàlla rek coupe bi moom mu nekk kubam, mu yanu ko, donc indi ko fi nga xam ne moom mooy Sénégal.
Gis nañ sax le premier ministre d'ailleurs pour photo bi mu posté moom la ak Sadio Mané. Ci bi mu ko dédicacé di tatagal ñi nga xam ne mooy joueurs yi, ne li ñu soxla ci Sénégal bu bees bi moom la ñu am. Muy ambition, muy envie de vaincre, waaye itam indi beneen doxalin bu beex, maanaam un nouveau type de Sénégalais.
Bien sûr, Bien sûr, te nouveau type de sénégalais boobu noonu moo tax ma ne la Sadio Mané bu ma naan la patriote la. Parce que Sadio dafa bokk si ñi nga xamante ni nii dañuy incarner nouveau type de sénégalais, maanaam parce que Sadio dafa ñëw wan gars yi ne leen affaire bi du question que da nga génn nekk si diaspora bi di football rek, di dëkk ak tubaab bi, ñu lay fay ay milliards rek, que ne da nga war a ñëw di star, que da nga war a ñëw, xam nga, di am nooy dundeek ñi nga xam ne ñoom nga fi bàyyee woon. Mais da nga war a jàpp ne ñooñu sa ay frères lañ, da nga war a jàppale ñi nga xamante ni nii ñoom nga bàyyi woon si dëkk bi, taxawu leen. Te pour man loolu mooy patriotisme. Koo xamante ni tey sa réew, bu xasee bay defar maanaam di defal dara réewam, du xool ba xam kii donc daf ma contre wala kii bokkuñu dëkk wala kii bokkuñu kër. Mais dafay xool dëkkam lay xool dëkkam, maanaam naka lay fexee ba yëkkati image u réewam.
Dëgg la.
Naka lay fexee ba yëkkati drapeau bi ba nga xamante ni fu waaye tollu gis ko, ñu ne kii fan la dëkk, ñu ne kii kat sénégalais la. Te tey Sadio Mané dafa bokk si ñi nga xamante ni nii dañu contribuer si loolu. Kon boo gisee premier ministre def poste boobu nga xam ne def na ko si moom, wax dëgg Yàlla, man bi ma ko gisee tak nekkul loo xam ne lu ma bett la. Nu nekkul lu ma bett, mais aussi tamit beneen côté fari. En tout cas sénégalais yëpp ay jàmbaar lañ. Waaye nag waa sud bi kenn amul seen fay. Si côté yëpp nag.
Waaw, ay daanaan lañ.
Sénégalais yëpp ay ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Waaye sud bi tamit ay ndaanaan lañ. Parce que Bien sûr, parce que da ngay bañ.
ay bañkat lañ.
Parce que doomu aadama parfois si nuñ ko mën a tuddee si kii bi nga xamante ni foofu nga màggee. Donc dafa am lu muy def si yow.
Si.
Comprendre nga, dafay def si yow nga nekk bañkat.
Dëgg la.
Dafay def si yow nga bëgg nit. Dafay def si yow aussi tamit lépp loo xam ne moom ngay def nga jiital si d'abord intérêt supérieur de la nation.
Surtout ça.
Te Sadio Mané boo xoolee taxawaay boobu la am.
Taxawaayu
Moo taxawaayu patriote, maanaam boo nee patriote rek jàppal ne si Sadio Mané la fa la teeree.
Gars yi ñu ngi naan dañ kaa bëgg a coller mu Pastef.
Non, xam nga Sadio Mané tey bi muy def li nga xam ne loolu lay def dëkkam. Boobu yaakaar naa Ousmane Sonko, ñu bëri xamaguñ ko ci politique.
C'était bien C'était bien avant.
Ñu waxante dëgg. C'était bien avant. Tey bu fekkoon ne xëy na dafa gis affaire Pastef wala dara mu motiver ko, dangay gis ne kon day bàyyi Pastef ñoom mu commencé koo def. Mais li mu def daf ko def bien avant ñuy wax ay waxu politique.
Dëgg la.
Kon moom li mu doon def xoolu si woon ba xam est-ce que politicien bii wala di wala naa. Non, non, daf ko doon def te xam ne waree fam la en tant que patriote, en tant que aji bëgg réew. Mu war koo def.
C'est vrai.
Mu jàpp ne liñ koy fay mën na ko def si boppam de. Comme ni gars yi def tabax ay hôtel, tabax nangam ak nangam. Mais dafa jàpp ne dëkkam bi nga xamante ni nii fa la juddoo, màggee fa, yaroo fa, te mësuñu xam luy courant, mësuñu xam lan mooy école, mësuñu xam lan mooy jumaa bu ñuy jullee, mësuñu xam lan mooy ay yoon yoo xamante ni nii, maanaam tali bu ñuy jaar.
Ak réseau bu baax.
Bi ak réseau boo xamante ni mën nañ di connecté wu normal. Moom mu jàpp ne loolu ñu koy fay noonu, Yàlla daf ko dimbale seppi ko si biiri nit. Ne kii kat mooy ki nga xamante ni nii moom moo war a dimbale nit ñi ëllëg.
C'est vrai.
Mu xam ne moom li nga xamante ni loolu lañ koy fay du donte ne pour moom la, mais du pour moom kese.
Du yam ci moom kepp.
Mais war naa si mën a dimbale ay nit, war naa si mën a donc jàppale leen, ba ñoom it bu ëllëgee li nga xamante ni man am naa ko, ñoom it ñu am ko. Jafe-jafe yi ma amoon bien avant mu mën a dugg si club nga xam dama daan dem, daaw ma am sax daal yu baax, daaw ma am équipement bu baax. Xam nga loolu lépp awma ko woon, ma fexe ba ñoom ma teel leen ko préparer ba ñu am ko. Nga xam ne dina yomb si ñoom par rapport ni mu mette woon si man. Kon kooku noonu, wax dëgg Yàlla, ku mat a sargal la, ku mat a jaajëfal la, mais aussi ku mat a yëkkati la. Xam nga Sénégal nag, yenn saa yi ñun moom dafa am jikko boo xam ne mooy suñu problème.
Muy lan?
Mooy man nga di toj, man nga di defar, man nga di maanaam di ñu indil ay ndam, man nga di ñëw di football ñuy kontaan si yow. Mais benn match day ñëw nga def benn erreur bu ndaw, ñu commencé di la saaga.
Ah, ñu bëri xas.
Te loolu daloon na fi Sadio Mané mii.
Waaw, yàggul dara.
Xam nga xas boobu tey jii ñëpp fàtte nañ ko.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi naan kii héros la, kii nangam, ku nekk di ko posté. Alors que lu yàggul dara si ginnaaw doon nañ commencé di ko kii di mooy la ba mu moom sax mu xawoon a mel lu xaw a découragé wu.
C'est
Alors que l'erreur est humain. Doomu aadama moom mooy juum si côté yëpp. Nit ki mënoo dëkkee chaque jour di def, maanaam di tegu si raay bi.
Mënta nekk.
Parfois nga jékki-jékki xaw a wàcc tuuti, parce que Yàlla moo bindee doomu aadama noonu. Parfois sax du question que xaw a wàcc, mais tamit nit ku nekk day am moment boo xamante ni nii si ngay nekk de bonne forme.
Nit nit la rek.
Bien sûr, ak moment boo xamante ni nii xëy na doo nekk à 100 %. Donc moo tax loolu noonu tamit nañ koy gën a bàyyi xel si côté yëpp nag, pas si côté Sadio Mané kese. Mais wax dëgg Yàlla ñu xam ne Sadio moom donc Jàmbaar la. Gaynde la. Aussi tamit nit la koo xamante ni nii. En tout cas bëgg na réewam te réewam ñor na.
Absolument, mu ngi noonu. Donc Junior, ñu gis démb ñun ñëpp li nga xam ne mooy qualification boobu la. Ñàkkul ne am na loo saytu ci équipe bi, waaye itam am na ay mbir yoo xamante ni xalaat nga ne peut-être bu ñu ko tegee ci final bi ñu yom, ndax bu ñu fàtte ni on a perdu le capitaine Kalidou Koulibaly, ndax du bokk si ñi nga xam ne ñooy jongante boobu lay final. Tey ban jàngat la ñuy wax gannaaw li nga xamante ni mooy sentiment yi ñu ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñu félicité ki nga xamante ne moom mooy le coach Pape Thiaw, di féliciter tous les joueurs, di féliciter l'encadrement technique, mais aussi la fédération, di féliciter en général le peuple sénégalais. Ndax démb mën nañ ne gis nañ Sénégal nekk en symbiose. Ñu gis dëkk bi yëpp, daanaka ñëpp génn jubilé, à commencer par le président de la République, nga xamante ne dafa nekkoon en déplacement. Le premier ministre aussi posté na. Képp ku nekk ci réew mi, daanaka gis nga mbedd mi. Démb dañu mel ni dañuy doon vivre ay moments yoo xam ne daf ñuy fàttaliku année bi ñuy jël trophée bi. Donc xel nekk loo xam ne nii mën naa ne dal na trop, te bu ñu xoolee.